Climat daa garaaw de.
Waaw, naka koor gi nag?
Koor, ah, koor gi kay moom or wóoru xëdd ndogu rek.
Ah.
Sàllaaw.
Kon baax na.
Koor kay moom noonu rek. Yaa ngi cool rek.
Maa ngi nii.
Di noos daal.
Gis nga.
Yow daa mel ni ko am jom nga si koor de.
Ii, koor tax du ma génn, dama dem fekk.
Ah, ndeysaan, yow génn nag. Waaw, man dama jaaxal.
Ah.
Sa xarit boobu di fi ñëw, xanaa ñëwatu fi?
Kan la?
Yow de benn xarit nga fi am, yaakaar naa.
Ah, Ado.
Ado, déggal tur yi, déggal.
Ñëwul tey.
Tur yi ah. Ah, daa war di ñëw nag chaque jour. Waaw, bu day neexal koor de. Daa war di ñëw, wallaahi. Maanaam xamoo lu benn affaire. Moo tax may toog fii de, man mi ngay gis nii. Laay, sama Gisoo ni may toog di cadre buntu néeg bi.
Kay sa toog fii jaaxal na ma.
Ah, wala y a quelque chose dans la néeg, moo tax damay toog nii rek di enjoy am dama am fulla de, waaye xam nga rek dama xam ne waaw, dama ko bëgg a wax quoi.
Yow Mari Mbaye jug nga jógum bañe de.
Mais ñu fëriñ wala dugub?
Boo sa xalaat baax. Yow Ado moo la des.
Wala xaaru nit. Allo, personne singulier la wala masculin? Benn nit la de. Ah, soo waay, man daal li ma lay wax daal lenn la. Dag ma kaa war a may daal. Xale bi lekk na sama coppati de.
Ay waay.
Ay waay, xale bi Xale bi comme saucisson xonq na de.
Mari Mbaye rek leen.
Saucisson yi ñuy ndogoo fii.
Ah.
Est-ce que defaree ñu ko? Xale bi dama yaakaar saucisson lañ ko defaree.
Yow da ngaa ñeme Ado yow.
Fuuf.
Ah.
Mooy yow, man ñemee Ado ku dul moom ñeme naa leen.
Ba mu ñëw.
Bu ñu waa di nga dox loolu.
Lépp dina leer incha
Ma ne dox ka de. Ma ne bébé fa.
Ah.
Bu ma trompé waay.
Yow bàyyi ba mu ñëw rek, yow dinañ si xam ne.
Bul def si saucisson bi sama xel nga doo ko kii waay. Kii ka Yow sama xarit nga.
Xaaral ba mu ñëw rek yow.
Billaahi. Nii moo tax nga neex ma, da ngaa neex a waxtaan, da ngay reer rek. Da ngay dangi ni si kër gi.
Ba.
Waaw.
Nuyu naa la de.
Fay naa la de avant nga may nuyu.
Ah.
Yàgg na.
Marema nag tey damaa bëggoon nag ñu gën a waxtaan. Xam nga man si waxtaan laa
Yow kay del waxtaan.
Barke rox seen naa la wax.
Kuy rox seen?
Barke Ngor seen bokk. Ngor seen sama sëriñ.
Waaw, yéen seen dëkk ñëpp seen lañ sant.
Waaw, Ngor seen nag mooy sëriñ bu mag.
Ah, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg.
Barke rox seen, barke démb damaa tëdd sama néeg bee. Marema ma tëdd si njegenaay bu ndeyjoor. Léegi bu moom nag daf li ma xalaat moom baax na. Ma tëddal si càmmoñ bi, mais moom waxuma dara. Après si laa lii nii nag tëdd si diggante bi, maanaam daal maax yow suñu diggante nangu naa lépp.
Loolu nangu.
Suñu diggante boobu, suñu génn bi maax moom maax yow nangu naa. Léegi mën nañoo génn.
Génn jëm fan?
Génn ma ne ak yow li nga waxoon yaa ma doxaanoon fii ba ma ne la dinaa si waxtaan ak sama jigéen.
Waxtaan nga sa njëgënaay ba pare. Boo demee gën a la waxtaanaa tax moom.
Marima dañoo dama ko waxtaan ak moom ba pare ba mu ne ma waaw.
Waaw.
Loolu tax ma dikk dinaa la maax yow suñu diggante mën naa.
Moom nee na la waaw. Man ma ne la déet.
Ah, Marima nag yaa toogoon fii doxaan ma ba pare. Bi ma doxaanee ma ne la dinaa waxtaan ak ma waxtaan si ba pare nga bëgg koo bañ. Ah, yaa ma doxaan.
Bu ma la waxee waaw, damay fen.
Ah, Marima yaa ma doxaan.
Man mi ngay gis nii, bu ma la waxee benn affaire ngay dof dof lu di kii di jaay neex ak yooyu noonu, suukar moo la gën a neex, dërëm lay jar nga may jaay neex. Dama man nopp man daa moom sama nobukaay noppatuma la. Am na benn boy bu may waaj a doxaan naa yi, waaye bu si cat, bu si catu.
Eh.
Bu si catu de, bàyyi bàyyi, demal demal.
Marima de boo xamee ne maa yow ñooy génne rek mu dal sa jàmm.
Génn fa.
Boo xamee ne yow yaa toog fii doxaan ma, ma ne ma nangu. Ah, maa yow ñooy génn daal.
Barki Mouhamadou Lamine Maïga, maa waroon sama xol war a nopp nopp ma am na ko may.
Ah, di ma nopp de.
Waaw.
Danga may nopp force la wax.
Yaa may dégg.
Ma ne ma noppi yow da ngaa tàmm bu leen ñëwee dégg ñaari nit di génn rek ngeen nekk si commencé yow.
Eh.
Gis nga ma nag.
Xam nga génn génn jëm fan. Du ko naan bàyyi di waxi génn bi.
Ma ne ma buñ soog a du loolu am.
Nangu.
Déedéet, sañul loolu.
Eh eh, yow loo dee Fatima?
Loolu sa yoon nekku si, yaa ngi may dégg.
Ah, léegi sama yoon new si.
Sa yoon nekku si.
Léegi koy laaj Fatima, man sama yoon new si.
Kii tànkul xol, yow yaa bon. Sa kanam gi man ne aw dagg gi.
Bu ma dépassé, bu ma dépassé.
Man bu ma dépassé, eh, dimbali ma laa la wax.
Ah, noonu la de. Yaakaar ni
Eh, yow noppi ak sa téere baat. Yaa may dégg.
Bàyyi gàllaa di jàmbur. Doo bàyyi gàllaa doo leen seet.
Eh, noppi laa la wax.
Eh, uy ma yow xam Fatima ngay seet, Fatima ne fi dégage sa zone nga mel ni balaa ñebe bi. Eh, génnal.
Génn ma.
Léegi Fatima ngay seet.
Sa ngan di daal.
Fanaanal foofu, bàyyi daal lay, bàyyi daal lay. Catu ngeen daal lay ba mu yàqu. Am ngandam bopp nga mel ni soxoor.
Nga bàyyi ko si laa la wax, nga bàyyi ko si.
Fatima.
Yow su ma waxaatee lu dëgg si.
Fatima.
Gis nga nag rey naa juróom-ñaari nit. Boo fi waxaatee léegi ma yëgal la suuf.
Eh, da ngay dof dof da lay rey léegi.
Marimba li mooy lan yow?
Gis nga yow, eh, man du ma sa morom de, yaa ngi may dégg. Fatima xa waxalaat ñii.
Eh, yow moom dangaa war a régler yow.
Fatima.
Yow moom sa tur bi uyu woo ko dara teeyoo. Kan ngay see soxna si?
Eh.
Yow laa doon seet.
Ah, kon di nga leem-leemal instant bi. Fati, ñëwal nii tuuti bala ngaa kii. Ñëwal nii, voilà, taxawal. Kii nii war ngeen kaa yedd, xaw ma xam nga ko xaw ma.
Loolu sa yoon nekk si, yaa may dégg.
Waxal ak moom.
Xam nga kan lañ war a yéen? Yéen ñaar ñii.
Ah, man.
Yéen, eh, waxuma ak yow. Soxna si baal ma àq de.
Garaawul.
Marimba wax xaar dañoo réglé wu nekk si kër gi rek ku ñëw xam leen. Baal ma àq de.
Billaay garaawul.
Ba jàmm la ma doon def.
Jàmm la. Xam nga man dama laa gis si koñ bi nga neex ma torop, ma ne xaa ma ñëw wax la ka.
Ay yow.
Xam nga gis nit ki bëgg ko wax ko loolu dara amu si.
Dara amu si.
Xam nga ne ma looloo tax rek ma ñëwoon fii. Mais du dara. Te yow sax xam nga Xadi.
Xadi, man Xadi la sax?
Xadi mooy sa xarit bi ngay nekkal.
Ah ok, Xadi baat.
Waaw.
Waaw, sama mère am.
Kooku xam nga rakkaam bi sama xarit la. Chaque jour maax moom ñooy nekk.
Dëgg la.
Te dama faa demoon di ka seet. Mais li mu fi fekk neexuma.
Ba jàmm la?
Jàmm la.
Lu ko jot?
Dara dalu ka. Te dama kaa fekk foofu muy wax waxi audio.
Waxi audio.
Waaw, te audio boobu noonu yow yaa ngi si.
Ah.
Moo tax nag ma ne xaaral ma ñëw wax la ko. Te nag boo jugul dina dem nag tasaare audio bi te bëgguma lu la metti. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Kooku nag bëggu la, fekkee nag sa xarit la, bàyyi ka na bëggu la. Na ko dem ba lay audio bëggu la, te bëggoon naa ne nga bàyyi fa wàññi fa sab tànk. Ndax ñooñu moom baaxuñu. Rakkaam jooju noonu su ma sañoon sax bàyyi ka, ndax ñooñu moom ñu jar a xoolaat lañu.
Loolu
Loolu la woon kay.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Soxna si. Tur bi nan la sax?
Binta.
Binta. Bu doon man maye yow. Position bi nga taxaw ne ma taxaw fa. Du ma gis nit koo xam ne dama kaa bëgg ñuy wax si moom loo kat loo xamante ne du yoon ma taxaw di seetaan.
An kañ ma xeex fa bu dul woon say jaay dama koy dóor laa la wax de yow ay waay ay bu ma fa demee tuutee do ma gaañ ka bu dul woon koor gi ak rakkam ji ma téye non leneen la ñuy wax. Billaahi lii la la iññaane photo yii nii la la iññaane sa kër gu rafet gii nii la la iññaane xam nga loolu sax kooku bëggu la bàyyi ka bàyyi ka ngir Yàlla bàyyi ka.
Doy na.
Ah.
Waaye yow li baa sa jàmm la.
Jàmm la.
Yow si koor lañ nekk boo defaratul bul yàqa.
Ah.
Weeru bonus lañ nekk waaw yow loo doon def si lu bon atam Yàlla Yàlla may la si benn weer boo xamante ne ni pour def lu baax kese la mu fay la ka say tiyaaba loo defal loo deful yi mu boole fay la def leen si lu rafet bàyyi leen di jaxase ay nit ngeen xam ne fii daraa ngi fi nga ne dama koy feccale ba mu fees doo ko fi amee.
Ii.
Waaw.
Te loolu yàq nga ko jàppee.
Yàqal kañ yi fi saytaane dëgg nga fi def lan mooy fauteuil ak lan mooy kër lii dañuy dee bàyyi ka fi ndëgam kii ka fiy def moom la Yàlla naan coppet yóbbu waxatuma la ñun ñi xam ne dañ fekk boroom defar ba pare ñu toog si xam nga lan laa la yëgal na jëkk tey na mujj tey dèjà ay jàngalaa doon dem yaa tax ma toog te bu ma xamoon ne nittali moo tax nga ñëw toog fii doo dugg si kër gi.
Bu fekkee tali nga ko jàppee rek baax na.
Nittali woo.
Ni tali wu ma de dama woon la wax sa dëgg rek dëggal tax nga aytu sa bopp.
Dégg naa dëgg ji jogal nga dem.
Te damay dem nii.
Jogal nga dem.
Waaw baax na maa ngi dem.
Say dërëj yi ma ne ceebab jaga nii rek Ah waaye dootoo fi dugga nii rek ngeen a def topp kër yi rek di jaxase foo leen xam ne coow a ngi fa ngeen na xaaral ma dem yokki ko waaye dootoo fi dugga di ngeen xam ne maa yow a yam fii moom kenn du da ngeen di andi rek waaye doo leen yóbbu walla mën ngeen fee fekk.
nga bàyyi kas yi.